Ñu nii weñu kii weñu mango bu ñu toppee Mboro, parce que boo xoolee fu ñu tourné rek, souvent daj ci Égypte boobu ah.
Très bien.
Donc boo xoolee, dafa am histoire moo ñu boole ak ñoom. Démb maa la koy fàttali, bi ñu toogee 18 at gëj Coupe d'Afrique diggante 68 ba 86, ci Égypte lañ dal, mais ñu duma ko nag, parce que souvent nag ñu ñaan vaincre le signe indien, mais Égypte dafay am problème pour vaincre le signe sénégalais. Parce que souvent ñun li ñu ko duma bëri naa ci ay compétition. Donc mais encore une fois daal, bëri na fi ñuy daje. Boo xoolee, dama naan dafa mel ni 20 ans yu nekk sax ñu am benn match bu mag ak Égypte. 86 ba deux def am daje nañ, dajewaat 2006 ak ren tam, xam nga mooy lan, 2000 lan 26. Donc loolu signe destin la quoi boo xoolee. Mais maamay daal, li ma ci jàpp mooy géopolitique laay àbbu ay termes quoi pour expliquer ko. Dafa am lu ñu naan puissance montante ak puissance descendante ci football. Égypte puissance descendante la, parce que xam nga li mu jël ci trophée, defe naa est-ce que am na ku ko jël? Bëri na lool, mais ati mujj nii ñoom dañuy wàcc.
dafay dellu
Léegi nag Sénégal di yéeg. Léegi nag équipe boo jekkoo bul baale, parce que man damaa jàpp ne Sénégal au moins depuis 2019 ans vraiment lu mu dee dee waroon nañu mën a jël trois coupes d'Afrique. Donc tey li ñu am sens nii, am ay génération boo xam ne ay xale yu talentueux, macha Allah. Fi mu nekk nii moom, Mambay, il faut coupe ñu teg la ko, parce que loolu la Cameroun daal def. Di koy jël 84, jël ko 88 et cetera. Ghana def na ko, xam nga boo xoolee mine de rien ah, kii def na ko, nu mu tuddati, Égypte bii may wax nii. Donc Sénégal comme dafa toll ci ay guddeem, Yàlla nañu Yàlla dimbali daal vraiment. Ñu fexe ba gagné tey, dem jël coupe ba Maroc, waaw.
Andi ko fii.
Et cetera, parce que loolu c'est bon signe daal.
Très bien.
Voilà.
Alors Mamadou Fofana, démb janoo nañu wax taskatu xibaar yi, bokk na ca sélection nationale ba. Moom nag mu ngay dalal xel yi, moom Pape Thiaw. Nee na nag suñu digganteex Égypte, bu dee wàccaay rek, suñu gaynde yi def nañu wàccaay ba sa war, ndax nag Égypte xam nañu ne juróom-ñaari yoon nekk na ko champion d'Afrique. Donc jongante yu nu mel duguleet ci moom, pression bi antan na ko, concentration lay laaj ci sunu gaynde yi ngir ñu mën a jàkkaarloo en tout cas Égypte. Loolu mooy mot d'ordre bi nga xam ne Kalidou Koulibaly joxe na ko, moom mooy capitaine bi. Objectif bi leer na, maanaam jëli trophée bi, jaarale ko nag ci jongante tey bi, ndax nag bu ñu amee ndam ci jongante tey bi, loolu dafay firndee ne kon daanaka ñaareelu médaille bi ñu bëgg jot nañu ko. Démb la ko xam ne Sénégal Égypte 17h lay doon. Beneen demi-finale bi CAN bi war a dox ci diggante Nigéria Maroc, 19h lay doon. Équipe bi ñuy dajal Égypte, sept fois nekk na ko champion d'Afrique.
Waaw, ki nga xam ne mooy seen entraîneur du Hossam Hassan, moom ci boppam daanaka jël na trois fois meilleur buteur CAN. Ñu ne déet na, waaye jël na quatre fois aussi Coupe d'Afrique. Donc loolu expérience la surtout ci li nga xam te ne nii waa Égypte am nañ ko, bien sûr, ak yenn individualité yi, lu ci mel ni Marmoush, lu ci mel ni également ki nga xam ne moom mooy Mohamed Salah. Évidemment ay joueurs expérimentés nañ te ñu xarañ nañ à côté. Bon, c'est vrai que à l'inverse di nga gis le Sénégal am na équipe boo xam te ne nii bu baax. Compartiment boo jël, au moins tu as deux personnes yoo xam te ne nii ku ci nekk ko boo ko fa yóbbee mu doxal. Boo xoolee ci ligne yi également, défense bi am nañ góol bi expérimenté na, Kalidou Koulibaly expérimenté na. Milieu de terrain bi, on a Idrissa Gana Gueye et même à l'attaque on a également Sadio Mané mi nga xam ne mi ngi def, on va dire, sa meilleure CAN. Donc cela veut dire quoi? Cela veut dire que Sénégal am na les arguments pour pouvoir venir à bout de l'équipe égyptienne. Te ba pare xale yi, boo leen gisee xam nga ne jaruñu sax ñaax, parce que xam nañ ne boo demee ci demi-finale quand même tu es à un pas de la finale, et que jàpp naa ne bokk na ci loo xam ne dañ koy bind ci seeni histoire ci footballu Sénégal. Donc jàpp naa ne nañ leen gën a ñaax, gën leen a ñaanal, ñu gën a am respect surtout ci adversaire bi, ñu gën a góorgóorlu ci entame de match yi, parce que dañ ciy am tuuti difficulté. Jàpp naa ne bu ñu jouer ak nos vraies valeurs quand même, Yàlla mun nañu defal ñu am ndam bu sedd guy.
Très bien. APR démb en tout cas, bu ñu xuusee ci xibaar yi di wax bonne chance ci sunu gaynde yi. Si fàttali tey jii la 17h sa Tanger. Ñu xuus ci xibaar yi ak waa APR. Ñoom démb dañ doon amal janoo taskatu xibaar yi ngir andi ak tontu jëmale ko ci jëwriñ ñu dénk wàllum yoon di Yacine Fall ci mbiri Farba Ngom, maire de Agnam. Xam ngeen ne liberté provisoire ba nga xam ne dañ ko ordonné woon président bu collège des juges d'instruction bu pôle judiciaire, terewul dañu ko téendi ca kaso ba ba tey si sàkkuteefuk parquet. Décision boobee nag daanaka dafay firndee ne kon mbiri politique moom moo laalu ca gannaaw, bu ñu sukkandikoo ci waa APR, ndax démb seen jano googee taskatu xibaar yi nee na génnuk ministre bi neexul ba neex, daay dafa xeeblu, te la ñu wax ne moom la ñu ko bëgg téendi ca kaso ba it, loolee ajul ngooñ benn yoon. Seydou Gueye ne lii dafay firndee ne kon ñii ñu jàkkaar lool di nguur gi dañoo tiit, ndax conférence de panique lañu ko tuddee ngir mën a diisal chargé ñu bëgg a teg ci ndoddu Farba Ngom ngir téye ko ca kaso ba.
Bu ñu desee ci wàllum yoon, Ndella Madior Diouf moom it dafay xaarandi ca kaso ba. Chambre criminelle bu Dakar dafa renvoyé procès ba 10 fan ci weeru février la ñu jàpp ni aw date ngir may ñu jot ñi nga xam ne ñooy co-accusé yi, ñu jot seen convocation, ndax nag ñooñu dañ leen mayoon bàyyi na gës ndiku. Directrice bu pouponnière Kër Yërmande démb taxaw na bi ma ñaareel bi yoon, moom ak 10 ci ay collaborateurs am. Ñeenti ñi dañ leen mayoon bàyyi na gës ndiku, mu di liberté provisoire, wala ñenn ñi sax dañu dañ téye, ñeenti ñi dañ leen téye, ña sa des liberté provisoire dañ leen mayoon. Ndella Madior Diouf ak ay co-accusé ñoom nag depuis décembre 2023 ña nga ca kaso ba. Lañ leen di toppee moo di ay dysfonctionnement jëm ci yor ñu pouponnière boobee, ba nga xam ne sax am na ay tout tànk yu sa ñàkk seen ak bakken. Ñu àddu jëmale ci wàllum njàng meex débrayage bi nga xam ne démb la ñu ko sumb muy waa G7. Tey jii nag grève générale la ñu woote. Mu mel ni kon G7 mi nga xam ne mu di syndicat groupe mbootaay la bu ëmb syndicat yi ëpp doole en tout cas ci wàllum njàng mi. Débrayage la ñu nekk démb, tey grève totale mooy seen plan d'action. Mbootaay ba nee nañu nag la ñu sàkku ci gouvernement bi moo di wañ ab loxoom ngir nag mu bàyyi xel bu baax signature décret bu ñeel statut décisionnaire yi, waaye it correction jëm ci système de rémunération yi ak it surimposition bi. Loolu la ñu bëggal mu dakk ak parachèvement yi ci formation diplômante bi. Mouvement d'humeur bi nag bu ñu doxantoo ba ca CEM bu Grand Yoff ak lycée Sergent Malamine Camara, ñoom ñëpp topp ñu ko ndax élèves yi nekk ci classe d'examen jot nañu jàng, ña sa des la ñu bàyyi ñu dem ñibbi. Tidiane Diallo, Abdou Malick Thioune.
CEM Grand Yoff, lu ñu jot a constaté mooy classe troisième yi yëpp def nañu cours.
Xanaa tey grève moo am fi.
Waaw, grève moo am tey, dañoo grève. Suñu prof anglais bi moo ne daa am professeur surveillance yoo xamante ne dañoo war a nekk professeur, ñu dem si surveillance. Am na ñoo xamante ne fayaguñ leen tamit.
Waaw, loolu moo waral.
Waaw.
Donc école bi yëpp tey kenn jàngul.
Anga ankay, am na ñu jàng. Waa troisième, waa quatrième ñu ngi si biir.
Ok, mais.
Fale ca lycée Sergent Malamine Camara, classe terminale yi yëpp def nañu cours, waaye classe yu des yi jàngalekat yi yëpp dañoo respecté heure débrayage bi.
Ah non, respecté wuñ ko parce que am ñoo xam ne ñu ngi def cours, am ñoo xamante ne def ñu cours, te aussi c'est vraiment difficile.
Yéen yow bokk nga ci ñuy def
Non, parce que jusqu'à présent on n'a pas fait. Et demain on a grève totale.
Waa G7 dañoo décrété suba grève totale, alxamis débrayage à partir de 9h ak marche nationale fale ca Thiès.
Mu ngoog Thierno Diop, Tribune yéenekaay mi ngi dikk, nee nañ yaramu màggat la Sénégal foo sa laal day metti. Njàng mi gis ngeen ko, ñu ngay jàmbat, baykat yi gerte geex ceeb bi ñu ngay jàmbat, waaye laago yi ñu ngay jàmbat, secteur boo si laal daal ña nga ca jàmbat, ba si liggéeykat administration bi.
Muy Alpha Blondy bi, xanaa saar boobu la ñuy bamtuwaat rek. Les ouvriers sont fâchés.
Sont fâchés.
Parce qu'ils sont mal payés. Les ambulants sont fâchés.
Actualité la nag fi mu
Parce qu'ils sont mal payés. Les professeurs sont fâchés. Les journalistes sont fâchés. Tout le monde est fâché. Bu yàggee nag Mambay fâché maa lu am.
Ah.
Mooy lune de miel bi dafay jeex.
Day jeex.
Ñu dugg ci lune de fiel bi parce que lépp problème mu xaalis la. Li yëpp wax jëpp loolu la, problème mu koppar la. Et c'est dommage quoi. Bon, mais de toute façon wasin maa dem tool. Parce que nag li ngeen diggee woon, il faut que ngeen defoo Mambay. Yéen daal da ngeen ñu diggoon Sénégal boo xam ne bu ngeen faloo am ngeen solution ci lépp. Da ngeen bañ ba solution bi da ngeen ci yokk sax es nga xam ne moom solution moom lu nekk dinañ ko jooy ba mu des solution.
Doy na waar.
Waaye génn leen solution yi. Bon, mais nag waxtaan wax dëgg ci la ni ma gisee nii Mambay, situation bi ah dina doy waar lool bu tawul jamaa Sénégal, parce que koppar moom dafa ñàkk lool. Xam nga boo xoolee fajar bëri ñu ngi ko fiy bamtu. Tey bu ñu waxee seen coowal dette cachée bii nii mu réew mu dugal réew mi ci guuta. État bi nga xam ne lépp rek da dëkkee. Parce que bor bi il faut ñoom ñu taxaw wax ñaata la. Loolu ba tey xam nga bul fàtte am na bulletin bu ñu ciy war a génn, génnuñ ko ba tey. Léegi nga dem ba yow far bor boobu sax nga am problème mu leb tey, parce que yaa ngi leb ci marché sous-régional bi ci condition yoo xam ne moom mooy gën a métti véritablement. Bon, boo xoolee maa ngi gis président de la République Bassirou Diomaye Faye mi ngi def tournée tey ci dëkku arabe yi xam nga. Parce que même seen plan d'investissement bi ñoom neewoon nañ dañu wut ay sources alternatives quoi pour am xaalis. Mais est-ce que dëkku arabe yooyu tamit sax dinañ fi dugal ay koppar?
Loolooy laaj.
Parce que boo amul bon FMI caution, kenn du la wóolu. Loolu mooy véritablement problème bi. Boo dëkk di attaquer FMI ak yooyu loo xam ne mosuñ ko gis ci histoire. Est-ce que tam loolu solution la? Parce que fi mu nekk nii moom li ma la wax rek de, il faut gars yi sàkk pexe de, parce que wax ji yëpp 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 lépp problème mu koppar la. Ba pare yore ay train de vie boo xam ne nag mais jéggi dayoo.
Antanuñ ko.
War ay jet privé Agence yi ngeen waxoon dañu koy tas, ba tey yéen a ci nekk ci ay puukare politique, ay jëndal ay député oto yi cher ak yooyu yëpp.
Très bien.
Bon, toutes choses yoo xam ne daal qui nous prédispose vraiment à une vision, bon, tragique de l'avenir quoi. Mais Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Mamadou Fofana, bu ñu desee si jàmbat yi, 72 heures de grève la ñu woote, ma junj ko ci ndorteel li, moom la ñu décrété, mu di étudiant yu centre sectoriel bu formation en foresterie bu Bounkiling. La sabab nag ñu takkoon say morceau yu xonq ba ñu koy décrété moo di seen i bourse la ñuy laaj, waaye it alignement diplôme jëm ci yi nga xam ne moom la ñu décerné ca centre ba ak it centre de formation professionnelle en foresterie bu Djibelor. Sa diwaanu Ziguinchor la ñuy dem fekk fa Ibrahima Diallo.
Way duru ndongo yi nga xam ne dañu amee laago, mer ba futt la ñu def. Seeni joom yi nga xam ne ñoom dañ doon jànge ci école inclusive yi mënatuñoo dem ndax ña leen doon gunge.
Affaire Softcare mu di lu ëlëm askan wi, commerçant ak industriel yu Sénégal becc nañu seenug jàmbat.
Yàgg nañoo dénoncé, yàgg nañoo wax ne lii xew ci réew mi nii, ay gan indi ko fi, mu ñuy yàqal.
Mu di menace ci biir gu yaramu askan wi, nekk ay failles yu système sanitaire.
Jamono ji nga xam ne usine mi ngi produire, ñu autorisé ko, bàyyi ko muy distribuer, commerçant yooyu ñu ngi leen fekk seen place yi di ko jàpp ci ñoom. Mel ni kon kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa mel ni doxandéem tey moo ëpp droit doomu réew mi.
Nguur gi lañu dut baaraam.
Takkoon ay morceau yu xonk, ndongo daara yu nekk ci centre sectoriel de formation en foresterie bu Bounkiling amal nañu benn grève bu 3 fan pour réclamer ñu jagleel leen ay bourse scolaire. Lu ni mel la El Hadj Mamadou Thiam xamle.
Président de la République mooy ñëw inauguré école bii nii. Bi mu ko inauguré ba pare, ne woon na école bi dinañ am bourse. Ba léegi ñun gisaguñ dara, te loolu c'est inadmissible.
Ci beneen fànn tam, sàkku nañu ñu aligné seen diplôme bi mu am valeur diplôme bu ñuy délivrer ci centre de formation bu Djibelor ci Ziguinchor.
Daje bi lu ko waral mooy dañuy laaj sunu équivalence diplôme avec waa Djibelor, ndaxte biñ fi ñëwee ba léegi 5 ans la, 5 ans la école bi am, te am na suñ deux promotionnaires, deux promotions yu génn yoo xamante ni ba léegi ñun gisaguñ leen si liggéey, gisaguñ leen fenn.
Ñu doon amal grève bile, ñu ngi xaarandi ci autorité yi ñu uti saafara ci seen jafe-jafe yi lee. Lu ko mooy dàkkuñu benn yoon baare li di route nationale numéro 4.
Bu ñu desee ba.
Voici Trafic News.
Muntaga Aba Diatta, yéen a nekk si tali bi, nuyuwaat ne leen foo leen toll.
Mame Mbaye, jàppal ni rek dem gi ak dikk gi dafa daal di lompoñ carrément te tolloog passerelle bu Nabil Choucair, rawatina nag yéen di bëgg a jaar wutali du côté de Patte d'Oie, jaare ko ca axe boobu rek ci échangeur aussi bu Sénégal 92, même situation la ci ñaari xàll yëpp da ngay di am jafe-jafe pour l'instant ngir wéyal seen progression. En tout cas, il y a beaucoup de véhicules qui sont en circulation ci autoroute bu Seydina Limamou aussi. Foofu la oto yi tàggoon nañ ba tax na rek dem gi dafa jafe woon ci axe boobu la. Yéen ñi bàyyi ko croisement Cambérène ci péage bi ak Patte d'Oie, tax na foofu la da ngeen di taatanu tey gi seen tànk ci péage bi croisement Cambérène aussi da ngeen di patienté. Yéen ñi bàyyi ko case bi wala sax ngeen bàyyi ko du côté de Technopole diwal ci axe boobu la, Aba Diatta.
C'était Trafic News.
Mu ngoog, du ñàkk Aba Diatta nañ ko am suñu beneen incursion. Ah, ñu xuus si xibaar yi ba tey. 204 si lañu toll di ay ndongo élève lañu, du ñu dégg te mënuñoo wax, sourds-muets, nekkoon ci élémentaire bu collège ba nga xam ne moo féete foofee.